Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk Al Ibadatu wal Xidma yëpp, di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Xabbaan Jóob ak sëñ Xabbaan Si ak mboolem ñu nekk ci daara ji yëpp. Di sant bu baax ci waxtaan wi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi dikk nañ ci dikkin woo xamante ne yaakaar naa yokkati ci benn baat du yomb. Xanaa des ci munta ñàkk a sànni ay kàddu ni ko sëñ Xabbaan Jóob waxe rek. Xam naa nun nag wet gi nga xam ne lañ ciy jëm, xam naa muy wetu am na toujours loo xamante ne dañ ko yàqe derub daara. Waa daara it war a taxaw nag ci loolu dañ, ndax ñii nga xamante ne maanaam dañ leen a seetlu, nga xam ne daanaka ci gaara si la ñuy fanaan, booy julli ji dajeeg ñoom, ñuy nit ñoo xamante ne maanaam ay xale yoo xamante ne maanaam yalwaan la ñuy dëkkee, te xale yooyu ñu leen askan la ci daara, te xale yooyu ay nit di ñëw di leen indi, mel ne lu leen di luwee seeni bokk, di leen indi, di leen sasit ñu yalwaan, nga xam ne ñoom jënguñu aw araf, te buñ leen dee xool dañ leen di boole ci limu daara. Loolu it jàpp naa ne waa daara war nañoo sàkku état mu dimbali leen ci wet googu, ndax ni muy sàmmee yeneen yi yëpp, bu ko sàmmee nii, seet ay nit yu bokk ci daara, mu sase leen liggéey boobu, ñi nga xàmmee donga yi nga xamante ne ñi ngi ci mbedd mi di yalwaan, waaye nekk ci daara di fa njàng njàng mu wóor, xàmmee leen ak donga yi nga xamante ne ñoom dañuy nekk ci mbedd mi, ñu tudde leen ay donga, te ñoom yalwaan kese mooy seen liggéey. Yaakaar naa loolu buñ ci jëlee ay dogal, def ay enquête ci ñoom, te defloo ko ñi nga xam ne dañuy yëngu ci daara, yaakaar naa ne dana am soppiku gi bu ci am. Ndax it wax dëgg, ànd ak ay xale indi leen, dañu bari lool léegi. Ñu wax ne sax fa ñuy jógee, ñu leen di joxe xale dañuy mel ne lu leen koy luwee. Xam nga kooku xam na ne moom doomam jàngut. Waaye ñooñu nag wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne dafa am ñoo xamante ne gor yoo xam ne ñoom dañoo yor ay nit di leen jàngal, mën naa am seen loxo jotut seen ginnaaw, danañ leen mën a taxawoo noonu ko am seen Dramé waxee. Ndax état balay am sañ-sañu doo yalwaane, day am responsabilité bu mu jël ci donga yi ba pare. Waaye comme que moom jëlu ci benn responsabilité, kon du mën a am sañ-sañu ne yalwaan du am. Xam naa sax ndaje mi daan na am, waaye nag li tax ñu jox ko gëdd gii ñu ko jox mooy dañoo am yaakaar lool ci ñi koy woote, muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu am yaakaar lool ci suñ premier ministre Ousmane Sonko. Gis leen it ñuy dundu dundu daara.
Ndax wax dëgg, Yàlla bu sun yaakaar tas ci ñoom. Ndax nit ñoo xam ne boo leen gisee rek xam ne ñii réewoo leen dara ci diine, loolu wax dëgg jafe woon na fi lool. Ndax demoon nañ ba defe ne wetu état moom ku ciy féete faatee ju sot sax mënoo ko, doo ko war a mën a tari. Kon nag buñ demee ba am njiit loo xamante ne dañoo taxaw taxawaay boo xamante ne nii xàmmewuñ leen ak dongay daara yi, xàmmewuñ leen ak seen daara yi, tey diine ñor leen. Kon woote bii ñu woote daan na am, waaye nag gëdd gii ñu ko jox, yaakaar ji am ci ñoom, jàpp ne suñu dajalee suñuy xalaat daañ ci dox. Waaye nag bu doon tere dañuy woote rek daje te du am benn rendement buñ ci jógee, ñu baree bari kon diis leen ci dégg. Kon ku dégg kilifa yi nii ñu génne, boroom xam-xam yi nii ñu génne ak nii ñu waxe, da ngay xam ne ñii kat am nañ yaakaar. Kon Yàlla bu yaakaar tas. Xam naa ñoom it ñoom sas wu rëy, ndax bopp ni leen réew mi joxe bopp ak niñ leen yaakaare ak niñ jege ak niñ taxawee doon seeni avocat ak nii ñu taxawee ci maanaam mel ne lépp loo xamante ne lu leen mette woon da ñoom daañ ko saafara, ñoom am nañ sas wu rëy. Loolu it nag la daa, loolu nag moo dal waa daara, muy luñ muy daanaka daje yi daan am yépp, lu ñu am soxla ci ñoom daanaka dañ leen di jël rek utiliser leen pour affaire politique. Loola taxoon daanaka mujjoon nañu ci baree baree bare duñ fa jaar, duñ fa yónnee, duñ wax lu ca jëm. Waaye nag gis ngeen ñii moom ni sëñ daara yi jóge ndeysaan ba ci jigéen ñi rek, jigéen ñi rek ndeysaan, gis naa suñu xabaan dugal ci soxna Bintu Mbàkke, soxna Ami, soxna Gay, soxna Maane Caam, tubaarkàlla, maanaam nga xam ne ñoom ñëpp daanaka boo doon lim ñu ci des ñi dugg ci borom xam-xam, daanaka borom xam-xam yi nekk ci réew mi yëpp day mel ne yëkkati nañ seen kàddu dugal ko Al Ibaaru Xidma ci woote bi mu woote ci ñu fas yéene maanaam fexe ba dajale suñuy xalaat ba yaakaar ji ñu am ci ñii buñ leen yóbbulee xalaat yi ñu mën nu caa jàppale, mën nu caa dimbali. Ndax it wax dëgg, l'islam moom jàpp naa ne cër bañ ko war a jox des na lool. Kon nag ñoom ñii fi nekk, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu sagal l'islam, génne ko ci guta gi nga xamante ne dañ ko caa dugal tëj ko, mel ne moom yoonam nekkul dara ci alali réew mi. Xanaa daal daanaka la ñu soxla woo ci moom rek, daanaka politique lay doon, la ca des kenn du xam lu mu doon. Loolu kon Yàlla na Yàlla sàmm te aar nu ba yaakaar jure ji nga xam ne am nañ ko ci ñoom, Yàlla bu ko sunu borom tas, te Yàlla kàttanal nu ba daara itam jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund yépp, Yàlla na ko Yàlla saafaraa ci ñoom lépp, ànd xéewal ak man ak tal. Noo ngi sant bu baax. Daanaka luñ ciy wax rek daanaka fekk na bokk yi wax ko. Waaye lu mel ni li ma wax daal moom, war nañoo taxawal commission spéciale boo xamante ne daal moom day topp xale yi ci mbedd mi, di leen ramasser, di leen dajale fi béréb, di gëstu xale yii, te loola waa daara nekk ca. Ndax bu dee am na ñu koy def ñoo xamante ne duñu waa daara, ñooña seen yoon maanaam xamuñu. Xam nga nit ki balaa mën a xam sa jàngoro day xam li ngay dund lu mu doon. Waaw, bu dee seen daara yi nga xam ne ñoom xam nañ li ñuy dund, ñoom ñoo man lu mel noonu. Kon ñoom it war nañ leen a kàttanal, wutal leen béréb boo xamante ne daañu fa am sees boo xamante ne bépp xale boo xam ne yaa ngi doxati, yenn waxtu yi ñu jël la enquête la, dem ba ca fa nga jógee ba xam loolu nu maanaam noo fa nekkee ak loolu nu mu demee. Bu loolu amoon, yaakaar naa dana bari yu baree bari yoo xam ne dana wàññeeku. Moo tax kon loolu moom itam ñu ngi ciy sàkku état mu dimbali daara ci ñu am ay sees yoo xamante ne amit ñu jël en charge ñuy contrôler xale yi ci mbedd mi ba xam Xale bu ci ne lu ko fi bàyyee ak kan ka ko yebal, ci nu mu ko yebale. Loolu daal jàpp naa ne moom itam lu am solo lu ñu war a fexe ba état bii fi nekk jàppale nu, dimbali nu ci. Noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sant nañ mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñu nekk Al Ibadou Khidma, ndax taxawaay bi rafet na lool. Ndax Al Ibadou wa Khidma itam nii rek lay demee, maanaam moom taxawaayam mooy lépp loo xamante ne sumb nañ ko rek, am na ci biir daara ji ñoo xamante ne ñoom ñoo géeju ca loola, ñoo géeju ca loola. Lu mu mën a doon rek, am na ci waa daara ji ñoo xam ne ñoo géeju ca loola, ni mu amee ci mboolem xeeti xam-xam yépp nag, ñu ci ne rek am na ci ay cadre yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji. Kon loolu ak cant la, waaye nag daara la joo xamante ne it, wax dëgg, wuyu na tur wi. Waaw, wuyu na tur wi. Waaw, daara yi liggéey ak jaamu Yàlla rek la. Kon ñoo ngi ñuy ñëpp di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax nag, bu baax a baax a baax. Sëñ Xabaan Jóob sonn na lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, bi ma xoolee man li mu dugal ci YouTube képp mat 40 nangam personne, daf maa yéem. Kon nag moom itam ku jara ñaanal la, Yàlla aar ko te sàmm ko te defal ko tawfiix, ndax wax dëgg de lim jël ci taam jox ko daara ji, kenn defu ko. Kon nag waa daara jëpp it amal nañ njukkal sëñ Xabaan Jóob ci war koo sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy taxaw guddeeg bëccëg, te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.